Joomaa damaa jóg dem ba ci yoon bi, ma romb borom ndékki li, fekk ma yor 100, ma jënde ko sandwich di yéey di dem. Passé 4000, dese 1000 francs, te dal bi ma jëm 1500 moo ma fa war a yóbbu.
Ndeysaan.
Benn waay bi ma bokkal oto bi, ma duggee taxi bi dama kooku 1500 la, mu dafa yeb nombre 4 personnes. Mu ne fi nga jëm yow 1500 la, te xaw ma dal bi, miinu ma fa. Man ko man damaa manqué 100. Benn waay ni ma dinaa la ko fayal. Mais damaa jaayante tey, il faut que damay dem ci màggalu Sëñ Fall gi.
Ndeysaan.
Gis ma demee ba yegg, li ma lay wax rek, dalu Mbàkke Fall moom ma nga ca Touba fi mu doon jiitu ji na bu yàgg. Mu daal di dem jël ay toggkatam ñuy togg, ma ñëw summeeku rek teg samay bagage ak dem.
Ndeysaan.
C'est que jour bi may ñëw ci guddi gi boobu reer bi taalaguñ ko. Léegi ma yegg si fa ay 5 heures, toggkat yi ñëwaguñu woon.
Dëgg la.
Man ma togg ay vermicelle guddi gi.
Ndeysaan.
Togg fa laax.
Ndeysaan.
Ndax moom dafa oyof. Ak oyof.
Macha Allah.
Mu ne togg fay laax, mu ne ma toggkat yi ñëwaguñ, ma togg fa loolu.
Dëgg la.
Ma xëy na toggkat yi ñoo ma ànd ak ñoom, parce que damaa togg ba tàng jër.
Ndeysaan.
Ñaq tooy xepp. Ma daal di génn ci taw bi muy sóob, ma taxaw ci kaw génn waañ bi, man ko Sëñ Fallou, jaaxle dëgg moo ma andi
Ndeysaan.
ci màggal ji.
Ndeysaan.
Maa ngi la koy ñaan, fees naa ay bor ba damaa jaaxle.
Dëgg la.
Sonn naa lool bi may ñëw. Bi barke Seex Ahmadou Bamba mi ma yaakaar, bu dee lii may wax amul, Yàlla bu ma ñibbi.
Rawal, xam na ni nga ñëwee.
Man ko Sëñ Fallou, bi may ñëw paas ma dellu sax awma ko. Te man xam naa ne Waaw, man ko paas sax aw ma ko moom.
Ko koy galas. Lu ko waay ñaan mu may la ko. Faj aajo moo ci gën a gaaw.
Man ko maa ngi la koy ñaan nag. Ndax boobu ñaq naa te aalu naa nag. Ma wax ak moom mel ni kuy wax ak nit koo jàkkaar lool.
Dëgg la. Xabtalu.
Man ko nag sonn naa, jaaxle naa, fees naa dell ay bor, te damaa jaaxle ba tax ma daw ñëw. Il faut ma Mbàkke Balla nga taxaw ma.
Ndeysaan.
Daal di wëlbatiku, daal dem yëngal mbala gi, sama yaram tàng nag. Ma yëngal toog ki ba mu jeex.
Ndeysaan.
Jooma avant 23 heures di jot, barke Seex Ahmadou Bamba, 1 million mi ngi sama téléphone. Xaw ma fan la jóge nag.
Ah.
Waaw.
Faj aajo moo ci gën a gaaw.
Xaw ma fan la jóge man.
Ko koy galas bàyyi mbenn.
Man daal ki wax ak man, xam naa ni man déggul olof.
Ah.
Benn xale bu jigéen moo ma boole ak moom, def ko appel 3, ñu communiqué ci guddi gi taf taf avant 23 heures, xaalis bu bare ngi sama biir compte bi, mel ni Serigne Fallou Mbacke ku tibb rek sotti ca.
Mbooja kii nee na moom li ko jaaxal li ngay wax ci Sëñ Fallou, xanaa Sëñ Fallou moom ci ku ne la ne, wala Sëñ Fallou nee na ku ne lay defal.
Barke Seex
Ndax dal na ko màggal Touba mu jaaxle, xaalisam ba mu yoroon, ndax foo dem am na ñu lay sàcc, foo dem am na ñu lay tafu, kër kilifa diine yëpp am na fa. Nee na dafa jékki-jékki rek fa mu tëdd nelaw, fekk fa enveloppe boo xamante ne 400 000 moo fa nekk. Te laajte na ku ne, ñu ne kenn moomu ko.
Ah waaw, baax na.
Mu ne lii xaw ma dañ ma koo yabal, man xaw ma lii lan la.
Wallaahi azim.
Nee na Sëñ Fallou loo wax ci moom am na lu des.
Wallaahi azim, boole ci nag di retourné di ñibbisi, ñu dugal ma ci oto bu ñu kilim ba mu sedd ba sama kër. Te paasuma.
Maa la ko wax.
Moo tax damaa bëgg lépp loo xam ne murit yi ñaan nañ ko Serigne Touba wala Serigne Fallou mu feeñu leen def ko. Buñ ko soxoree jaamu Yàlla yi. Pour ñu mën di yokku.
Dëgg la.
Màggalu daaw jéeg dama dem Touba, boobu munuma dara. Ma dem gis sunu dal fur yu manque fa.
Ndeysaan.
Oto bi daw ba yegsi ba ci yoon bi, ma sëgg soonu ba mu yàgg, ma ni bis ni ki tey dogu naa dal bii ma jëm, chaque année maa fay wàcc fur yi.
Ndeysaan.
Barke Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool joma.
Chaque année nga def ko.
Billaahi.
Ba romb ko.
Wallaahi, daaw laa ko def commencé.
Maa la ko wax.
Daaw.
Yokkute rek.
Furu bu ne ma yóbbu benn kees.
Ndeysaan.
Joma tey li ma yóbbu rus naa koo wax. Toog laa jël teg ci.
Ndeysaan.
Yóbbu ku ma neex. Aj fur wi ak xol bu seddu guyu.
yokku rek. Yokku rek.
Moo tax lu waaye mën defal.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa bi amul tànki ginnaaw. Tànki kanam la am. Suñu koy wax nag danañ ne murit dañoo dof.
Dëgg la.
Dañoo ëppal ëppal nu de. Li ñu gis ku ko gis foo jar dof. Li ñuy wax ñun. Ñu yaakaar ne xëy na ñii naan ci café gi lañ ko def ñu koy naan, li ñuy wax teyuñu ko, dañuy door ñoo ko gën a tey. Man mi ci gën a tuuti, nga xam ne xaw ma liggéeyam Sëriñ Bamba fu mu toll. Xaw ma liggéeyam suñu Bamba lan, xaw ma ci dara. Juddu naa rek nekk murit.
Dëgg la.
Bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Moo tax di yëg-yëg bi may am, kon ñi xam ne Sëriñ Tuubaa wax, ñi jàng Sëriñ Tuubaa xam ne Sëriñ Tuubaa liggéey, kon fu ñu toll? Ba niveau
Du leer. Yaa ngi wax lu am solo, di nuyuwaale une très grande dame, sama rakk ji nga xamante ne soxna Faati, wax dëgg neex Yàlla, cantaakoon bu mag bi, taalibi soxna Ayda Saliou Thioune. Moom nee na jooma li ma am yëpp ci màggal gi dama ko jëfee, maa ngi ne xaw ma fu ma jëm. Jooma yees geeg sañse beeg yëpp deuxième round lay doon. Démb daf ma woo ne ma jooma lépp mat na, ndax la ma yor dama ko jox Serigne Touba toog. Aw ma woon paas, aw ma lu ma sol, waaye ñaari jesneer lañ ma woo may ma ko, dàll yeeg greffage yi xaw ma ban laa war a teg. Barki Serigne Touba moo tax def Mbodja bul yàq plateau bi. Serigne Touba wax dëgg neex Yàlla, ah.
Ay mbiram kéemaan la, ba tax na xol bee fees, dëgg neex Yàlla, xol bee fees, ndax dafa bëgg Serigne Touba, ku bëgg Serigne Touba nga. Waaye da nga bëgg ki jar a bëgg, da nga bëgg ki nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, dama naan boo ko bëggul kan ngay bëgg? Waaw, ba tax na duñ def lu dul Mbodja, Mbodja, xol bee fees, macha Allah. Di fàttali nit ñi ne màggal, màggal, wax dëgg neex Yàlla, Serigne Touba lim ci wootee ñëpp xam nañ ko. Bég tey bégale, jëfee ndigal. Jëfee ndigal gi mooy li nga xam ne borom màggal gi li mu bëgg ci màggal gi, bernde nit ñi di ko séddale te doo ci am xàjja ak seen, comme ni ko cantaako ni di defee. Mbodja, Mbodja, s'il te plaît, Mbodja, xol bee fees. Ndeysaan. Waaw, duñ def lu dul wéyale rek, ndax wax dëgg neex Yàlla murid la, te murid moom bu aaloo, wax dëgg neex Yàlla, foog mu feeñ. Mbodja, soxna Mbodja, borom message bi nee na: Mbodja, looy def nii? Indi leen ma mouchoir, waa régie, mouchoir. Mbodja, kii nee na bul yàq sa plateau, bul fi yàq plateau bi, bàyyil jooy yi, xol bee fees. Waaw, di leen wax ne defante gi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee léegi léegi léegi, Mbodja, foog ñu changer kii bi, parce que bu ñu naree continuer ni du baax. Defante gi nga xam te ne ñu ngi koy wax, maanaam jëmale wuñ ko ci màggal gi kese, mu ngi ci gàmmu gi, mu ngi ci Njaasaan, mu ngi ci leneen ak leneen, mu ngi ci Tëbaski, mu ngi ci Korite, mu ngi ci kër gi, mu ngi ci wujje yi. Maanaam defante bi dafa vague. Jigéen ñi nañ bàyyi xel ne doole yemul, nañ bàyyi xel ne réew mi toll na foo xamante ne lii noppal nit, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Da ngay gis koo xamante ne da koy leer ne mu ngi engagé loo xam ne ci lu mënti doon nag, ci domaine yépp, yaa ngi engagé loo xam ne leer na leen ne li bu continuer nga am ci gàcce, mais da ngay dem ak dëgër fit, da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem, di dem, dem, dem ba yóbbul sa bopp loo xamante ne après gàcce rek la lay jural. Ba tax na lépp lu ñu fi wax rek fii yeete la, ndax bul ne jooma nekkul ci loolu ba pare di joxe moral wala leçon de vie du tout. Maanaam bu xaru, maanaam du jariñ. Fii lu ñu fi génnee rek pour yeete la, lu ñu fi génnee pour indi ay solution, pour waxtaanee la ko, parce que nit matul, te muy man ak samay morom, ñu ñëpp a yem. Jigéen la Yàlla bindee noonu, jigéen bëgg na lu rafet, jigéen bëgg na moromam am dara mu teg ci bët. Maanaam suñuy fay dafa bari trop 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 trop, ba tax na ñun ñoo ko mën a travailler, ñun ñoo mën a delloo si suñu bopp, ñun ñoo mën a def loo xam ne maanaam wax dëgg neex Yàlla, buñ tëddee dinañ nelaw. Waaye nag mënuñoo waxtaanee leneen lu dul màggalu Sëriñ Tuubaa gi, ndax ci lañ nekk. Mbodja, ndeysaan, xol bee fees. Soxna Mbodja, bàyyi sa jooy yi. Borom message bi ne nag nga arrêté, arrêté Mbodja, xol bee fees, taalibe Sëriñ Fàllu bi.
Waaw, gis nga, mu ngi noonu di gën a ñaaxaate. Boo gisee safar gi nii, ndeysaan, safar gi, gars yi ni ñuy def di daw, di daw, di jox nit ñi, foo romb ña ngay togg, daayira yépp taxaw. Kon loolu lépp dafay war a da gën a feeñal rek liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Te ñu waxaat leneen tamit.